Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki àdduna bi, mbokki Sénégal, noo ngi leen di nuyu ci seenu tur yéen ñépp. Seen mbokk la, Cheikh Ndiaye Dëgg, révolutionnaire, missionnaire, dictionnaire. Lan mooy sama jubluwaay? Mooy weddi tariixa, weddi tariixa ni du diini. Loolu mooy sama mission, di nëbb li nga xam ne di feeñal li boroom xam-xam yi di nëbb. Loolu mooy sama mission. Dama waxoon ay jamono ni murit du diini, xasaayit du alxuraan, teggi julli amul, teggi woor amul, ñaan wérdu, joxe wërdu, laasim, wasifa, xadara, yépp weddi naa ko, bokkul ci diini ji. Te lu moom li ma wax loolu lu wér la. Li tax ma ni murit du diini ak murit, Sëriñ Tuubaa daa xëy ci benn bis rek ci Mbàkke Kajoor ni Yàlla jox na ma ndigal ngir ma woote sama woote bii. Képp koo xam ne dégg nga sama woote bi, maa ngi lay woo pour nga ñëw nga jébbalu ci man. Yàlla digal na mbindeef yépp ñu jébbalu ci man. Ah, ku jébbalu doon murit, saa su la neexee nga nekk murit ba mu neex la, mën ngaa xëy xàcc dem ca Tijaan ba mu jox la wérdu, te du tee nga nekk jullit, du la wàññi dara, ndax dangaa xëy nekkoon ci lislaam, xëy dugg ci murit, nga xëy génn ca, dara du la ca fekk. Bu la neexee it man ngaa delloo sa wérdu ca Tijaan ga, xacc ca Tijaan ga dem ca murit ga, du la wàññi dara, du tee nga it ab jullit, ndax dangaa xëy nekk say waajur ak ñoo yëpp nekkoon ay jullit, nga xëy rek nekk ci Tijaan. Waaw, saa bu la neexee mën ngaa xàcc ci dem ci murit gi te dara du la ca fekk. Diini lislaam nag, saa boo ci nekkee ba xëy génn ci, dangaa murtat, dan laa war a rey. Waaw, kon loolu la. Diini lislaam ku ci xës dugg, boo ci génnee dangaa murtat, te bu dee ci yoon dañ laa war a rey. Waaw, waaye nag ak murit moom boo ci duggee génn ca kenn du la rey. Da ngay xëy rek mu neex la nga dugg ci. Waaw, loolu la. Kon dama bëgg ngeen am ay xel. Xam nga alquran dafay wax walakina aksara naasi laa yaxlamuun, walakina aksara naasi laa yaqiluun, walakina aksara naasi laa yaskuruun, walakina aksara naasi laa yuminuun. Lu bari ci nit ñi amuñu ay xel, ñu bari ci nit ñi ñoom xamuñu, ñu bari ci nit ñi duñ tudd Yàlla, lu bari ci nit ñi duñ gëm Yàlla. Waaye fexeel ba bokk ci faxtabiru yaa ulil absaar, ñi am intelligence. Dama bëgg nga fexe ba bokk ci ñooñu, nga dimbali sa bopp, nga xalaat ni gis nga gaay yii dañoo xëy rek woote, gaay yi gëm leen. Sénégal bari na ñu fi xëy di woote am aw fit rek, boo amee fit rek boo wootee mbooloo gëm la. Gis nañ ko fii, affaire bi noonu la demee woon rek. Su ngeen xoolee yii xew léegi, ku xëy rek woote am mbooloo, noonu la affaire bi doxe woon rek. Su ko defee ñu jéem a utiliser suñ xel yi te xam ne daal affaire yi du dëgg, ay tappale la.
Ak murit ak tappale la, ak tijaan ak tappale la, bokku ci diini ji, dañ ko cee boole. Man Cheikh Ndiaye dëgg maa ko wax, amul kenn ku ma mën a rey ku dul Yàlla. Waaw, te lii may wax nii mooy dëgg. Waaw, même buñ ma rayoon dëgg la, amul kenn ku ko mën a dindi. Salaam.